الله أكبر، الله أكبر، الله.
الحمد لله الذي وفق لشهود شهر الصيام والقيام والقرآن، فله الحمد على ما من به من صالح الأعمال والأقوال والأحوال، وله الشكر على نعم عيد الفطر في ختام شهر رمضان، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، وبعد. Mbokk yi, ñoo ngi sant suñu borom subhanahu wa taala, cant gi nga xam ni moom la yellool, di ko sant, di ko dimbandikoo, di ko ñaan mu jéggal ñu suñuy bàkkaar, musal ñu ci suñu sikk ak suñu mbonu bopp, di julli tey sëlmal ci sangu-sang yi suñu yonante Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, di ñaan suñu borom mu dolli ko jàmm, xéewal ak mucc, moom ak ay saxaabaam ak képp ku topp yoonam ba keroog bés pénc. Gannaaw loolu mbokk yi, ñu leen di dénk suñu bopp ragal Yàlla subhanahu wa taala, te jëfe ay digleem te bàyyi ay tereem. Gannaaw loolu mbokk yi, ni ñu ko xamee ñun ñëpp, ay waxtu yu néew, ay minutes yu néew, ay heures yu néew dinañ génn ci li nga xam ni mooy weeru koor. Ay heures yu néew weeru koor dem, yóbbaale lu baax liñ fi fekk, waaye it ëmbaale jëf yi bon yoo xam ne def nañ ko ci biiram. Weeru koor dem, wan ñu ginnaaw, daal di tàggatoo. Ah, mu des nag ndax weeru koor dina dellu si déwén, fekk ñun ñu ngi ci kaw suuf, wala ñenn ñoo fiy des, ñenn ngi ci biir suuf. Mbokk yi, weeru koor a ngi dem, ki ci defoon lu baax, jàng alquran, tudd Yàlla, zikr, woor koor gi comme ni ko borom bi subhanahu wa taala santaane, kooku de suñ borom dina ko félicité, dinañ ko wax ni mooy ki mucc, ki nga xam ne rëcc na ci weeru koor, mooy ki mérito ñu jox ko ay médaille bi weeru koor yu génnee. Waaye am na koo xam ne mbokk yi, boo seetaanee weeru koor am lu la bëri ci tàmbali koor gi, waaye koor gi nag lu dul ne seytaane jege na ko, mën na ko, bakkanam mën na ko, ba li mu waroon taxawee ci weeru koor, ci koor gu normal, jàng alquran, tudd Yàlla, def lu baax, defu ci dara. Daanaka mbir yëpp mooy dinaa, dinaa, dinaa def, dinaa def ba weeru koor jeex na deful dara. Mbokk yi, loolu ak pertaange la. Weeru koor a ngi dem, ginnaaw tuuti jant dana so. Su ko defee jant bu sowee, ñu toogaat fan jant so, amaana weeru koor jeex, yóbbaale mbégte ak bànneex ak kilimaawu jaamu Yàlla bi nga xam ne ci lañ nekkoon. Su ko defee am ñoo xam ne daañ continuer lañ tàmmoon ci lu baax ci koor gi, Yàlla daan leen ko, dana tax dana leen tàmmal ñu continuer ko ci koor, duñ yemati rek ci weeru koor, ci naafila duñ yemati rek ci weeru koor, ci saraxe duñ yemati rek ci weeru koor, ci jàng alquran duñ yemati rek ci weeru koor. Waaye am na ñoo xam ne mbokk yi, ñàkk chance ak texee di, wallahi weeru koor yi buy jeex ñuy dellu ci gàttañ ñu ci julli. Boo leen gisatee jàkka ji, weeru kooru déwén la. Buñ jàngatee alquran, weeru kooru déwén la. Buñ tuddatee Yàlla, weeru kooru déwén la. Buñ bàyyeetee saaga, weeru kooru déwén la. Buñ bàyyeetee jëw, weeru kooru déwén la. Buñ bàyyeetee rambaaj ak yàq diggante, weeru kooru déwén la. Mbokk yi, weeru koor loolu taxu koo jóg. Jaamu Yàlla ci weeru koor, Yàlla bi ngay jaamu ci weeru koor, moom ngay jaamu ci yeneen weer yi. Lim bëgg ci yow ci weeru koor ci la gën a fexe, waaye ci yeneen weer yi même chose bëgg ci yow. Mbokk yi, loolu mooy li nga xam ni moom la ñuy jublu. Comme ni nga xamee ni mbokk yi, seetaan nañ, gis nañ ci weeru koor wi ay nit ñoo xam ni moment yi ñuy tënk seytaane ci weeru koor, nit ñooñu ñoom dañuy tekkeeku nekk ay seytaane nit. Seytaane jinne yi dañ leen tënk ci weeru koor, mais am na seytaane nit yoo xam ne ñoom dañuy tekkeeku ci weeru koor. Ñoom weer yépp dañuy ne cell, ba weeru yiw wi ñëw, weer wu baax bi nga xam ne ñoom ci lañ waroon na cell, ñoom ci la ñuy tekkeeku. Ñoom buñ tekkeekoo lan la ñuy def? Mooy sànni ay lënt, jaxase ay bopp nit, xool li ñu tuddee shawazul masail, masala yi raar yi nekk ci téere fiq yi, nga xam ne ñi ko tudd sax dañ koo tudd min baabil istishhad, tudd ñu ko min baabil dalil, maanaam tudd ñu ko pour tegtaloo ko, waaye dañ koo tudd pour wane ne rek am nañu ko wax. Boo demee ci téere yi doon nañu ko fa tuddee. Ñoom ñu jël loola di ko tasaare ci boppu jullit ñi, di leen sikki sàkkaloo ci seen diine, di yàq seen xel, di yàq loo xam ni ay fondamentaux yi seen wàllu diine, di attaqué téere hadis yi nga xam ni source fondamentale la ci sharia. Bu alquran passé, mboolem lu détail ci diine, leer ci diine, ñu mën ko jëfee gannaaw alquran, sunna fa la ko Yàlla subhanahu wa taala sotti ci làmmiñ yonent bi, ci jëfe yonent bi ak lu mu saxal nangu ko ci kanamam. Su ko defee ñu indi ay lay yoo xam ne wax dëgg Yàlla ay lay yu faible la, ay firnde la yoo xam ne Ci bitti wala ci li feeñ day nuru firnde, waaye wax dëgg Yàlla du firnde. Loolu li muy tekk mooy suñu borom moo bëgg mbiri ji demee noonu. Wolof day wax ni wax feeñ, wax feeñ. Dafa am ñoo xam ne foog ñu wax nit ñi xam seen doyadi, seen ñàkk xam-xam, seen manque respect ci Yàlla, seen manque respect ci yonent bi, seen manque respect ci diine l'islam, waaye seen réere diine ak seen niveau ak seen caay-caay bu ne ci ñoom. Loolu buñ noppi woon waxuñu kenn du ko xam. Il faut ñu wax daal di feeñ. Loolu bokk na ci li nga xam ni suñu borom moo ko bëgg. Li yonent bi waxoon ne nit ñi daf ci am ñoo xam ni suñu borom daf leen fee teg ñu nekk buntu yiw ci nit ñi. Ñoom yiw rek mooy jóge ci ñoom di dem ci nit ñi. Am ci nit ñi ñoo xam suñu borom da leen fee bàyyi ñu nekk buntu musiba ak buntu mbon. Lu baax du jóge ci ñoom dem ci nit ñi, lu bon rek mooy jóge ci ñoom dem ci nit ñi, moo xam wax la wala jëf. Ñooñu loolu lay dëggal, loolu borom subhanahu wa taala waxoon moom lay dëggal. Mbokk yi, ñu xam ni li nga xam ne mooy wàllu iid, muy iidul fitr, dafa nekk loo xam ni mandarga bu dëgër la ci lislaam. Ginnaaw bu ñu joxee farata koor, nga xam ni mooy ñeenteelu ponk ci ponk lislaam yi, korite, feetu korite dafa nekk loo xam ne feetu jullit ñi la, feetu lislaam la. Yonent bi alayhi salaam daf ko feetu, saxaaba yi feetu ko, mag ñi baax ñi di ko feetu génération par génération moom agsi ci ñun. Anas bi Malik radiyallahu anhu nee na bi yonent bi alayhi salaam jógee Màkka ñëw Madina, da fekk waa Madina am ñaari fan yoo xam ne dañ koy feetu. Mu ne leen: ma haadani al yawmaani, ñaari fan yi ma ñëw fekk Madina ngeen koy feetu lan la? Mu laaj leen. Qaalu, ñu ne kunna nalabu fihima fi ljahiliya, lii de ay feetu ceddo la woon, ñu conservé ko ba léegi di ko feete. Yonent bi alayhi salaam ne leen: inna Allaha qad abdalakum bihima xayran minhuma, Yàlla remplacé na leen ñaari bés yu ko gën, yu ko gën, xayran minhuma, ñoo ko gën. Ñaari bés yooyu yan la? Mu ne yowmal adha wa yowmal fitr, mooy bésu tabaski ak bésu korite. Bàyyi leen bés yi léegi, bu leen ko feetoo ci li ngeen ci den feetu, téye leen ko ba korite ñëw ak tabaski ngeen def ko ci. Xadis boobu alimam Abu Daawud solo na ko, al Bayhaqi ak ñeneen, mu nekk xadis bu wér. Yaa Aïcha nettali ci Sahih Buxaari ak Muslim bi nga xam ni boo ko tuddee am ñoo xam ne seen xol day tàng te danañ ko tudd ila yawmi diin. Nee na Abu Bakar dafa dugg ci yonent bi alayhi salaatu salaam, fekk ñaari jànq yaay Aïcha radiyallahu anha di way, te nekkuñu ay waykat, waaye dañ doon toppandoo ay waykat, ñoom duñu ay waykat, waaye dañoo jàng ay waykatu ansaar lu ñu doon way ci benn xare, ñu mokkal ko di ko répété. Nee na Abubakar dugg, loolu mosu ko miin ci kër yonent bi, toog ay nit di way ci kër yonent bi. Mu ne waaw, mbii bu seytaane di mbiib ci biir kër yonent bi alayhi salaatu wasalaam, te ci bésu iid la woon, bésu iid la woon. Yonent bi alayhi salaatu wasalaam dégg Abubakar, mu ne Abubakar: inna li kulli qawmin iida wa haza iiduna. Mu ne xeet boo gis, peuple boo gis dañu am seen feet, bii suñu feet la. Ci beneen riwaay dana ko bàyyi leen, dañuy suñu feet lañ nekk. Loolu di wane ne kon korite, tabaski ay feet lañ ci lislaam ci làmmiñu alayhi salaatu wasalaam. Mbokk yi, feetu korite dafay nekk màndarga ci diine buy jëmmal mbégte ak contentement, waaye nekk loo xam dafay wane ne sunu borom subhanahu wa taala jubluwutoon métital ñu, waaye ak yombal la. Ni ñu ko waxee bi muy tëj aay koor yi: yuridullahu bikumul yusra, lu yomb la Yàlla bëgg ci yéen, wala yuridu bikumul usra, bëggul ci yéen lu métti, wali tukmilul idda, ngeen matal fan yi, wa tukabbirullaha ala ma hadakum, ngeen di kàbbar di màggal Yàlla ci li mu leen gindi, wa laallakum tashkuruun, boole ci di ko sant. Mbokk yi, am nay àtte yoo xam ne jullit bi jaaduwul mu koy réere, ak ay sunna yoo xam ne jaaduwul mu koy réere ci fan yi. Ba ca jiitu mooy képp koo xam ne am nga lu ëpp sa dund, am nga lu ëpp sa dund ci bésu iid bi, da nga cee war a génnee li nga xam ne mooy muurum koor, jox ko almasakin, moo ñi nga xam ne dañoo ñàkk, yeeyoo ko leen dimbali. Am nañ, amuñu lu ñu lekk ci bés bi, wala am nañ ay bor yu war a fay, wala buñ lekkee tey duñ lekk suba, wala dañ koy lijjanti. Loolu nit ki joxeel boppam, joxeel ci njabootam, képp koo xam ni yaa koy dundal, dépense am yow la war. Loolu mën naa nekk benn fan avant it bi, wala ñaari fan avant it bi, benn fan wala ñaari fan avant bésu it. Su ko defee nit ki daal di génnee lu gën a bëri ci waa dëkkam la ñuy dundee, loo xam ni moom la ñuy def ñam, bokkut ak loo xam ni dañ koy dolli ca ñam wa. Bu ñu waxee lu ñuy def ñam, moom loo xam ne lii moom la ñuy togg mu nekk ñam. Lu demee ni ceeb dañ koy togg ci réew mu nekk ñam, mën nañ ko génnee. Lu mel ni dugub dañ koy togg ci réew mu nekk ñam, mën nañ ko génne. Lu demee ni mboq. Mais tey boo ngeen génnee lu mel ni suukar ci muurum koor, ci sharia du baax, parce que du xuut, du dund goo xam ne dañ koy togg di ko dundee. Waaye dafa am lu ñuy togg def ci suukar, Moo tax suukar borom xam fiq yëpp dañuy wax ni nit mënu ko génnee ci li nga xam ne mooy muurum koor, parce que du ñam wu ñuy dundee moom, di ko togg di ko dundee, waaye dañ koy def ca la ñuy dundee. Kon day doon loo xam ne lu ñuy dundee la, mu doon ñam woo xam ne lañ koy mën a def ñam, loola dañ koy mën a def ñam di ko lekk. Ci loolu la ñuy génne li nga xam ne mooy muurum koor gi. Kon ñam wu ñuy dundee la. Loolu moo tax ñam woowu dañ cay natt. Borom xam-xam yi nag ni ñu koy waxee at bu nekk, toujours évaluation bi ci li nga xam ne mooy natt gi diggante 2 kilo, amu ci ku wax lu yées 2 kilo. 2 kilo la tàmbalee jëm 3 kilo ci diggante bi. Ñi dañ naan la 2 kilos 200, ñi ne la 2 kilos 300, ñi ne la 2 kilos 400, ñi ne la 2 kilos 600 ba 2 kilos 800. Am na ci benn benn ci mazhab ahnaaf ñi wax ba 3 kilos. Mais loolu boo xoolee wuute bi dëgg-dëgg, boo gënee xóotal ci gëstu ak dellu ci téere yi, mooy dafay dellu ci nattukaay yi. Xam nga ceeb bu dijj ak ceeb bu sew bokkuñu grain. Loolu dafay boo ko nattee ci pot day feeñ ci nattukaay bi. Boo jëlee mboq ak tàndarma yemuñ, soo jëlee mboq ak bele tolloowuñ ci dijjaayu grain, boo jëlee dugub ak bele tolloowuñ aussi. Moo tax bii mën a nekk 2 kilos 200, bii mën a nekk 2 kilos 300, bii nekk 2 kilos 400, bii nekk 2 kilos 500. Kon dafay dellu ca la ñuy dundee, diisaayu poids bi ak grain bi ni mu toll moo tax mbir mi am wuute. Mais ci borom xam-xam yi xóotal dëgg mën nañ laa wax ni ceeb bu sew bi boo ko jëlee lii la lay jox, ceeb bu dijj bi lii la lay jox, ceeb bu nangam bi lii la lay jox. Kon diggante 2 kilo ba 3 kilo. Moo tax benn borom xam-xam yi di wax ni nit ki na génnee 3 kilo noppal. Su ko defee loola mooy li nga xam ne moom la ñuy génnee. Yenn borom xam-xam yi daganal nañ génnee li nga xam ni mooy muurum koor ci valeur am, maanaam xool 2 kilo ak 400 grammes lan lay tollool ci xaalis, nit ki daal di koy génnee, ànd ak ne wuute bu metti la ci borom xam-xam yi min qadimi zaman, ci lu yàgg ba léegi. Bokk na ci Ibnu Omar nee na yonent bi alayhi salaatu wasalaam dafa farataal génnee muurum koor saa ci tàndarma, parce que ñoom tàndarma ñam la woon ci ñoom, dañ ko daan def ay gâteau, di ko def genre beñe, di ko dund seen jamono. Wala saa min sha'ir, wala ci dugub pepp, alal abdi, ci képp koo xam ne jaam la, wala xurri wala gor, wa zakari moo xam góor, wala unsa wala jigéen, da koy génnee. Wa saxiiri wal kabir, xale wala mag, minal muslimina, ci jullit ñi. Ibnu Abbas mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam dafa farataal muurum koor tuhratan li saa'im, pour laabal ki woor ci yenn rëcc-rëcc yi. Bu génnee muurum koor da koy setal yenn njuumte yi mu def ci kooram. Minal laghwi wa rafas, ci caaxaan gi nga xam ne tàbbi na ci ak càggante gi. Waaye wa tu'ma lil masakin, mu nekk ñam ñeel miskin yi nga xam ne dañ koy dundee ci bés bi. Borom xam yi wax ni mën nañ génnee muurum koor ci xaalis, ba baat bi bokk na fi ñu sukkandiku. Wa tu'matan lil masakin, mu nekk loo xam ne miskin yi daan ci mën a dund ci bés bi. Ñu ne miskin yi lan la ñuy dundee ci bés bi? Ndax ceeb la ñuy togg wala dugub la ñuy togg? Kon li ñuy dundee ci bés bi, su boobaa dañuy xool réew mu nekk aajo ba fa nekk. Bu nekkee ñii ñam la, bu nekkee ñii dañ leen di jox ñu jënd, ainsi de suite. Et puis miskin bi day jëlaat dugub bi wala pepp mi wala gerte gi wala ceeb bi dem jaay ko ci valeur bu gën a suufee lañ ko koy jënd, lañ ko koy jaayaatee, mu pertaat ci ñaari yoon. Kon kay comme boo ko joxee da koy jaay, jox ko xaalis bi benn yoon. Foofu la borom xam-xam yi sukkandiku. Yonent bi alayhi salaam mu ne man addaha ba'da salaa, ku ko joxe ginnaaw julli fay sadaqa. Muurum koor ku ko joxe ginnaaw julli sarax la. Léegi tuyaaba muurum koor tollawut ak tuyaaba sarax, parce que muurum koor gi day mottali li manqué woon sa koor. Boo saraxee mënoo ko am, boo saraxee mënoo ko am, day nekk sarax. Kon tuyaaba sarax rek nga am. Kon dañ koy génnee avant julli gi. Bokk na ci mbokk yi kàbbar bu jant bi sowee bañ ne weer wi feeñ na, da ngay kàbbar guddi googu ba keroog imaam di teew ca julleekaay ba, comme ni ko borom wax: wali tukmilu idda wali tukabbiru Allaha ala ma hadakum. Allahu akbar, allahu akbar, la ilaha illa allah, allahu akbar, allahu akbar, walillahi alhamd. Baax na nit ñi bu nit ki kàbbar it xam li muy wax lan la. Yàlla moo gën a màgg lépp, amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Yàlla moo gën a màgg lépp, amul kenn ku ñu jaamu ci dëgg ku dul Yàlla. Yàlla mooy ki yeyoo cant yi gën a rafet, yi gën a sell, yi gën a yiw, yi gën a kawe, yi gën a baax, yi gën a màgg. Bokk na ci génn jëm ca julleekaay ba, dem julli ji nag iid, borom xam-xam dañu wute ci àtte bi. Al imam Abu Xanifa nee na fardu ayn la, imam Ahmad nee na fardu kifaaya la, al imam Shafi ak imam Malik dañ ne sunna la, waaye ñoom dañ ne sunna mu akkada la. Foofu la ñu yem. Loolu moo tax borom xam-xam yi wute ci noonu, kenn ku nekk xool la borom xam-xam yi wax fam ko wax mu teg ko fa. Waaye li borom xam-xam yëpp dëppoo moom mooy ku amul ngànt demal julli ji ko. Loolu moom borom xam yëpp ci dëppoo. Toog nii rek mu neex la nga bañ a julli, ba mu dañuy wax ne sax Jamono yi fi xilaafa l'islam di nekk, ku ko defoon dañ lay yar, dañ lay caw, dañ lay yar, parce que amoo benn ngànt. Loolu moo tax Umu Atiya mu ne yonente bi alayhi salaatu salaam digal nañu ñun jigéen ñi sax ci bés bi, bésu korite wala bésu tabaski, ñu génnee jànq yi nga xam ne ñoom duñ dem jàkk, ñu génnee leen, génnee ñi nga xam ne sax setuñu. Suñu demee ñi setul ñoom dañuy beru ci julli gi, duñ mën a julli parce que mënuñu ko, waaye dañuy toog à côté di déglu waaraate jullit ñi ak ñaan gi nga xam ne moom la ñuy ñaan. Yonent bi alayhi salaam, jigéen ñi ne ko kenn ci ñun bu amul jilbaab bu mu génnee sax lu mu muuree yaramam, mu ne na ko mbokk jigéenam aal lu mu sol te génnee ko dem fekkee ko. Kon li muy wane ne mooy fekkee ko dafa am solo. Bokk na ci sangu ci bésu iid bi ak sol ci lu taaru. Ibnu Omar nee na papaam di Omar ibn Xattaab dafa dem ci marché bi jënd fa benn mbalaan boo xam ni nit ki bu solee yére moom lay teg ci kawam, jënd ko ci marché bi ñoo jox ko yonent bi alayhi salaatu salaam ne ko ah tee ngaa sol lii, wala sax bu fekkee mën nga ko jaayaat wut bu gën, sol yére boo xam ni bu taaru ngay doon. Mu ne ko yére bii duma ko sol, yellul ci man, yére yi ñi amul jikko la, ndax yére bi nam xumbee ak nam meloon. Waaye foofu lañ ciy jànge mooy li Ibn Rajab wax, kon dañ ciy jéggee ne ñoom xamoon nañu kon bésu iid nit ki dafa war a sol yére yu taaru, yére yu rafet, bañ a sol yére nga xam ne moom ngay liggéeyee wala moom nga wàccee ca bërëb ba ngay liggéeyee rek jubal daal di koy jullee, lu dul nag da ngaa ñàkk pexe wala amu nga am ngànt. Moo tax Imam Malik mu ne dégg naa ci borom xam-xam yi ma jiitu yépp dañu ne sopp nañ ci bésu iid nit ki daal di laal parfum, daal di sol lu rafet. Ibn Abdul Bar mu ne borom xam-xam fiq yépp dëppoo nañ ci ne bésu iid sopp nañ ci nit ki sangu, ku ko def def na lu rafet, def na lu baax. Bu ñuy wax sangu gi nag mooy li ñu tuddee sangu set. Bokk na ci nit ki lekk ay tàndarma lu jiitu muy génn. Anas ibn Malik nee na yonent bi alayhi salaatu salaam daawul xëy ci bésu korité dem julli ji génn lu dul dafay lekk tàndarma. Foofu am na ñu naan la ñetti tàndarma, waaye riwaaya bi wax loolu ci bésu korité tuddul ñetti tàndarma, tàndarma rek la wax. Bokk na ci mbokk yi mooy dem jullee ji ca fa ñuy jullee. Lii cosaan mooy jullee it dañ koy jullee ci bayal, moo ciy cosaan. Anas nee na ak Abu Saïd, yonent bi alayhi salaam bésu korité lim daan njëkk a def wala bésu tabaski mooy génn dem ca julleekaay. Su agsee li muy njëkk a tàmbali mooy julli gi. Su ko defee mu daal di sëlmal jàkkaarloog nit ñi, fekk nit ñaa ngi toog ci seeni sàppe, mu leen di waar, di leen dénk ci Yàlla, di leen digal, di leen tere. Xadis boobu al-Imaam al-Buxaari moo ko solo. Bu fekkee nag amuñu bayaal, comme yenn dëkk yi nga xam ne ci wàllu modernité espace dafay manqué wala bayaal, mën nañ jullee ci jàkka. Bokk na ci mbokk yi mooy julli gi juróom-ñaari kàbbar la ci rakka bu njëkk bi, doo ci boole takbiratul ihram. Juróomi rakka la ci li nga xam ne mooy ñaareelu rakka bi, doo ci boole takbiratul intixaal, mooy kàbbar bi ngay jógaale. Kon loolu mooy julli gi. Su ko defee du am noddu, du am noddu, du am liqaam, kenn du ko noddal, kenn du ko liqaamal. Amr ibn Shuayb jëlee na ci papaam, mu jël ci maamam, mu ne yonent bi alayhi salaatu salaam ne, yonent bi alayhi salaam de ci bésu iid gis nañ ko mu kàbbar 12 kàbbar, juróom ci rakka bu njëkk bi, juróom-ñaar ci rakka bu njëkk bi, juróom ci ñaareelu rakka bi. Te bi mu ñëwee naafilawul avant julli gi, naafilawul après julli gi. Mooy salaatul iid amul naafila bu koy jiitu, amul naafila gannaaw. Loolu nag bu dee ci jàkka la, nit ki bu ñëwee mën naa julli ñaari rakka avant muy toog. Sopp nañ nit ki daal di ciy jàng saar yi nga xam ni yonent bi alayhi salaatu salaam taamu woon na lool di ko jàng, mooy sabbih isma rabbika al a'la ak hal ataaka hadisul ghashiya. Bokk na ci suratul qaaf ak suratul qamar. Yooyu ay xadis yu bëri ñoo ñëw di ko wane. Bokk na ci nit ki nag déglu xutba gi, lu ñu taamu la, sunna la it. Waaye nag su bàyyi woon déglu xutba gi ngir soxla bu mënta ñàkk, su ko bàyyi, su ko doxewul mën naa yàqu lu bari ci bés bi. Su boobaa loola ngànt lu ko sharia di jàppal. Li ñuy bañ mooy bañ a toog déglu ko te amul benn ngànt, nit ki su paree day nelaw rek. Bokk na ci mbokk yi mooy ci bés bi nit ki dem aw yoon, buy dellu si mu jaar ci beneen yoon. Loolu bokkoon na ci sunna bi yonent bi alayhi salaam jàngale. Borom xam-xam yi wax nañ ci njëriñ yaak lu ko waral, waaye sunna la. Yonent bi alayhi salaam, Jaabir nee na bésu iid da daan dem ci yoon, buy ñibbisi jaar ci beneen yoon. Bokk na ci nag ndokkalante, ñaanalante ci bés bi. Jubayr ibn Nufayr nee na fekk naa saxaaba yonent bi sallallahu alayhi wa sallam bésu iid kenn ci ñoom bu dajee keneen danaan ko taqabbal allahu minna wa minka, Yàlla nañu Yàlla nangul te Yàlla nangul la. Loolu xadis la boo xam ne bu wér la, mi ngi ci Musannaf Ibn Abi Shayba wala athar boo xam ne borom xam-xam xadis yi wéral na ko, wéral nañ ko. Allahuma taqabbal siyaamana wa qiyaamana wa tilawatana lil quran Waj'alna mimman saama ramadan wa qaama laylatal qadri imanan wa ihtisaba. Waj'alna mimman ghufira lahu ma taqaddama min zanbihi wa min utaqaa'ika min annar. Allahumma aati nufusana taqwaha wa zakkiha, anta xayru man zakkaha wa anta waliyuha wa mawlaha. Wa tahhir qulubana min annifaq wa a'malana min arriya wa alsinatana min alkadib wa a'inna min alxiyana. Wa salli allahumma wa sallim ala nabiyyika Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Qumu ila salatikum rahimakum Allah.
الله.